La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum mbokki murid yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, jiital si nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem naal yi nga xamante ni naanal na ko, yéene ko liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bamba, saa borom dool ko kattan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawfeex bu nu ko bëggee mu defe ko ni. Noonu lañ koy ñaanalee itam Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda, suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mbooleem ndigal yi jóge ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfee nu mu ko bëggee, diñu ko digal ñu koy defee nu mu ko bëggee. Ñu ngi koy ñaanal mbooleem murid yi, mbooleem jullit yi ak ku leen yéene jàmm. Ñu ngi leen di dalal mbokk yi ci kër jàmbaar fii ci Mbàkke Bawol. Buñ ko waxee xel dana dem ci Serigne Abdoulahi Fall Ndar mi nga xamante ni wuutu na fi Cheikh Ibra Fall 1954 ba 1975. Tey nag ñu ñëw këram fekk fi ki nga xamante ni mooy xalifaam di Serigne Mortala Fall ak njabootu Serigne Abdoulahi Fall Ndar gi yëpp, fas yéene lañ nga xamante ni waxante woon nañ ko ak yéen, muy fépp foo xamante ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi ña nga fa di togg ndogu, ñu dem jëlal leen la nga xamante ni moo fa am. Loolu lañ fas yéene def tey jii fii nga xamante ni mooy kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar, ci ñii nga xamante ni mooy njabootam, ñii nga xamante mooy taalibe yi, wan leen li nga xamante moo fi xew, jëlal leen waañ bi, séq ak ñoom ay waxtaan, waaye gunge leen ba keroog ñuy yóbbu ndog yi fii nga xamante ni mooy Janatul Maxwa, kër Serigne Amdi Fall mi fi nekkal Cheikh Ibra Fall. Kon bismillah.
La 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 ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw koy murid yi, jërë ngeen jëf. Ñi ngi nii nag ci biir kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar, fii nga xamante ni fi la xalifaam Serigne Mortala ne. Ñi ngi nag ci biir waañ bi janoog ki nga xamante ni mooy soxna Bintu Ndiaye Baye Fall, fas yéene seq ak moom waxtaan. Soxna suñu bàyyi la nga nuyoo ñi nga xam ne ñooy seetaan.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Soxna Bintu Ndiaye Baye Fall mi ngi leen nuyu, di leen ziar, di jiital nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, di ñaanal mu yàgg fi te wér, di ñaanal sëñ Amdi Moodu Mbenn mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, di ñaanal sëñ Taala Ablaye Fall Ndar mu yàgg fi te ànd ak wér, ak rakkam sëñ Fall ak sëñ Maam Seex ak sëñ Maamun, ñoom ñëpp rek, ak njaboot gu jigéen gi ak sëñ soxna Mbeen ak yaay Jee Fall, ñoom ñëpp, ak soxna Maam Say, di ñaan ñu yàgg fi te ànd ak wér te ñu ànd ko ak ñoom.
Soxna Bintu, buñ la doon laaj ban liggéey nga yor si kër gi, loo ñuy wax?
Liggéey bi moom li ma yor moom poste yi, macha Allah, maa ngi sant bu wér a wér a wér, ndax sëñ bi doyloo na ma, ma doon jarbaatam, sëñ Xaadim Ndooy ma ànd ak moom muy jarbaatam, mu jox ñu lu baree bari ci kër gi, ndax lu ci baree bari bu dem ndugg mun war a ndugg ca këram gee ak lu fi xew sama loxo la koy teg, bu dee luñ war a def fii ci kër gi sama loxo la ko teg. Sëñ Taala moom mënatuma koo fay, mënatuma fay ak njabootam, ndax doylu guñ ma doyloo ak man mu xeebu mii. Maa nga sëñ baa ngi nii, sëñ Xaadim Ndooy sama kilifa, mu jël ko tegaat ci sama loxo, dara manqué wut, macha Allah. Suba ba ngoon ma xëyee man maay natt diw, maay dagg mburu, lépp sama loxo la nekk kar, macha Allah, ànd ko mbokki taalibe ak jullit yi ñoom ñëpp rek, waaw.
Liggéeyu waañ bi naka lay demee bis bu jot?
Liggéey waañ bi ni muy demee bis set, saa bu ñu xëyee ñun fajar lañ fiy ñëw, 6 heures de matin fi la ñuy fekk. Bu ñu xëyee, bu sëñ Xaadim génnee pomme de terre bi ak soble yi joxe ko, ma génne meneen ndugg mi ci des ci magasin bi, li nga xam ne jigéen a ko war a joxe, soble yeeg diw yeeg kii pomme de terre, kii diwlin yi ak masi bi, kaani geeg yëpp yi nga xam ne jigéen a ko war a joxe, mu jox ma caabi, ma génne yëpp joxe jigéen ñi, bi nekk yeeg yëpp ndugg mi maa koy joxe. Su ma ko joxe bu heure jot taal jotee, ma dem leen heure taal jot na, jël sama diwlin natt jox leen, ñu saaf pomme de terre yi, togg ndogu yi. Kon pare sëñ Xaadim ne yekk leen, ñu yekk dem jébbal leen sëñ Taal ca mbaar ma.
Ban waxtu la ñuy xëy si?
Ñun kay moom 6 heures de matin fii la ñuy fekk ci kàttanu Yàlla, waaw.
Léegi cin yi nan la demee?
Cin yi juróom benn cin la. Ba am di maam say jëwrin sama nijaay am na ñaari cin, mooy waa Daaru mën naan yaa Daba Sall am na cin, yaa Aram Gueye am na cin, yaa Mbeen am na cin, sëñ Fallou Baay am na ci rakk sëñ Taala nangu ndigal, waaw.
Maanaam soxna yi fi nekk, gis nañu am nañu Pastef lool, seenu liggéey nu muy demee?
Macha Allah, macha Allah, laf cat, ñoom ñëpp am Pastef. Ñun buñ xëyee fële Touba ñibbisi, sama yimpaañ ñoom fi lañ leen di fekk, ci kër gi fi lañ leen di fekk. Buñ leen fekkee, fekk lañ leen ñu commencé xool, ñun tam bu ñëwee ànd ak ñoom, kenn ku ne jël sa bagage, ñu tegal sa fa nga war a teg sa pomme de terre, sa soble, nga xooli defar, bu musal jotee nga teg. Waaw, bu ne bu kumteet moom 6 heures du matin fii la ñuy fekk. Bu ñëwee lu teel teel fekk nañ fi yaa Daba Sall, yaa Aram Gueye ak waa yaa Mbeen ak waa Kër Sëñ Fallou Baye, ñu ànd ak ñoom liggéey bi. Kumteet gu mu mën di doon, fajar la ñuy ñëw. Bu dul kumteet, fajar la ñuy ñëw, ndax bëgguñu dara tardé. Ni sëñ bi bëgg rek la ñuy def, seel set silvissé.
Soxna Bintu, boo amoon looy soññu sa mbokki soxna yi seetaan te du Baye Fall?
Xanaa mbokki Baye Fall di siyaare ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm, tey sàkku ci ñoom jàmm, te Yàlla dool ñu jàmm, ñu gën a am tawféex ak taysiir, xéwal gu yaatu gu barkeel ba yéen ñëpp ngeen xaj ci barke Sibra. Ñi maa ngi leen di soññ bu baax a baax, laxasaay gu ñu gën koo dolli, gën koo fedd, ndax ñun amuñu lu may suñuy sëriñ, amuñu lu may Seex Mortala. Seex Mortala amul lu may sëñ Amdi, sëñ Amdi amul lu may sëñ Muntaxa. Sant ak wér tey ñaan rek ca kaw ca kanam, ñu gën a laxasaayu, gën a dolli, ndax ñun bu liggéey bi ñëwatee demuñu ci demuñu ngénte. Seex Ibra Faal seere na ko. Li ñuy tax a génn mooy maara day taali ku wàññiku, te bala ñoo dem dañoo togg ndog yi ba jébbal ko, doo ko dem jaale ji. Barke Seex Ibra Faal, xet ge duñu xeeñ, duñ ko mos, xet gi duñu xeeñ. Loolu ci Seex Ibra la, mbóot la, mbóot la. Seex Ibrahima Fall Ndar nag moom, ko ànd ak moom doo ragal, bul tiit, bul jàq, ndax nee na moom duma ànd ko ragal, te man duma lobb, damay taxantaal dara. Maa ngi sëñ baa ngi ni, nag yaa ngi ne, matt maa ngi. Barke Seex Ibra Fall, sëñ Mor Talla Fall ca kaw ca kanam lañ koy ñaanal mu yàgg, gudd fan, wér, yan bu oyof tooy ak bépp Baay Fall nag. Siyaare waa ko sëñ Mourou Aminta bu baax nañ bëgg sëñ Baay Fall Ndar, siyaare Baay Fall yëpp. Yéen di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ñaan, te Yàlla bàyyi leen fi te ànd fan gudd. Siyaare njaboot sëñ Baay Fall Ndar gépp nag, góor ak jigéen, bàyyi ma kenn, ku lim da ngay juum. Waaw, lu ci juum nag maa ngi koy jégalu.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Waaw kay mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi toog ak Serigne Khadim Ndoye di jëwriñ ñi liggéey bi fii nii ci kër Serigne Mor Talla moom sëñ Ablaye. Sëñ Khadim, xanaa da ñuy dimbali ginnaaw boo nuyoo ba noppi, liggéeyu kër gi ak ndog yi nga dimbali ci baax.
Waaw, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm, di sant bu baax jëmm ji nga xamante nii mooy jëwriñ liggéey bi di Cheikh Moustapha Fall moom Serigne Modou Aminta, ñu gën koo xam sëñ Moustapha Mbar. Ñu ngi koy ziar bu baax ak jëwriñam Serigne Fallou ak waa kër sëñ Modou Aminta Fall yëpp. Di leen ziar bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen a jël si liggéey bii nii di liggéeyub sëñ Ablaye Fall Ndar, ndax daa mel ne tey jii na ma ko ma daan waxee rek, wattu si daa dellu ca ndaala, ndax ku jógee kër sëñ Modou Aminta ñëw kër sëñ Ablaye Fall Ndar, loolu day doon loo xam ne histoire bu yaatu la. Xam naa ne mag ñi dinañ ci ñëw, wante nag suñ ne mbattu si delluwaat na ca ndaala, waa kër sëñ Modou Aminta ñëw nañ kër sëñ Ablaye Fall Ndar di am lu ñu fi jël si, ñëw nañ fuñ miin. Kon ñu ngi ñaanal jëmm yooyu nga xamante ni ñoo fi teewal Cheikh Modou Fallou Fall mi nga xam ne jàmbaari sëñ Ablaye Fall Ndar la woon. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Njaboot gi mu fi bàyyi nga xam ne si sëñ Fallou ak sëñ Moussa ak ña ànd ak ñoom ñëpp ba ca taalibe ya, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay wi leen sëñ Ablaye jox ci kër gi. Ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Kon xam naa ne loolu nga bëgg muy wàllu liggéey bi. Liggéey bi moom day doon loo xamante nii maanaa ndigalul Serigne Touba la, loo xam ne dafa ñëw ci ëttub Cheikh Ibra. Fii ngeen ko jëlsee, sëñ Ablaye def ci loo xamante nii néew na góor def ko ci ngir temps bam ci def, ndax la maam Roqee Mbay daan wax maanaa dee leen ñaan yàgg fi, ndax yàgg fi ngànnaay la loo xam ne man nga cee tooñ, man nga cee fayu. Kon yàgg googu noonu sëñ Ablaye da ko cee def, ànd ko jëmm jooju di Cheikh Modou Fallou Fall, sun borom yàlla na yokk seeni leer. Yàgg googu noonu nag ba tax na ka nga xam ne mooy Cheikh Mortala jëloon magam jooju def ko muy baayam di kilifaam di Serigne Modou Ablaye, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Lu mu mas a def ànd ko ak moom ba tey ji yan bi egsi ci kawam. Yan boobu bi mu egsee ci kawam nag muy sëñ Ablaye Fall Ndar, maanaa jëlul bindu fenn, bindu ba mu yoroon moom la tariwaat rek na ko sëñ Modou Ablaye daan defee.
Wàññiwu ko, da koo yokk, ndax mbir boo ko àndeek nit 20 at ak nangam, ànd kook moom muy sa mag, loo am jox ko, loo xam wax ko, fu mu nekk nga fekk ko fa. Kon jëmm jooju noonu, bul yëf yooyu ndajaloo yëpp ñëwaat ci sa kaw, di nga xam ni nga koy téye. Ni mu koy téyee nag mooy tàmbale ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi, ndax nam ko daan waxee rek, aka neexoon ñu jël doole ji delloo ko borom. Kan mooy borom doole ji? Mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Bi fi sëriñ bi jógee, dafa jël jëmmam jox ko sëriñ Cheikh Jëmb Fall, yal na Yàlla yokk ay leeram, ànd ko ak moom ci àndin wu rafet, def ko muy léppam. Bi fi sëñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda ñëwee, mu wëlbati ko ànd ak moom ci àndin wii nga xamante nii dana lépp lu ma daan def benn, dama ko fas yéenee def muy fukk, te foofu la fa ko fas yéenee li jëmale. Liggéey bi nag dafay loo xamante nii sëriñ bi day sunu lépp, jël ñu teg ñu ci kër gi, jël wàllu ndog yi ak li nga xam ne moo féetewoo ci ndog yi ak li nga xam ne moom la ñuy liggéey ci kër gi lépp, teg ko suñ loxo. Teg googu noonu nag, na ko maam Roqee Mbaay wax daan waxee rek, Xaadim mooy taawu sët ci kër gi. Kon looloo tax sëriñ bi jël jëmm yooyu noonu ak liggéey boobu teg ko suñ loxo. Liggéey boobu noonu nag, ñun dañoo gënal suñ lépp, ndax luñ am ci lañ ko amee. Ñun dañoo juddu xamuñ kenn ku dul sëñ Taala, amuñ lenn loo xamante ne nii ak lu mu mën doon fu ñu ko mën a amee ci sëñ Taala la. Sëñ Taala moo ñu yar, moo ñu yor, moo ñu defal lépp, ba tey jii moo ñu defal lépp. Kon lu mu jël teg suñ loxo, suñ bakkan lañ ciy gar. Ñu xamul nag dañuy jàpp ne Xaadim lii lay demee wala nangam ak nangam, fekk nag dafay am loo xam ne dafa fees sama jëmm. Man sëñ Taala fees sama jëmm, ndax moom laa xam. Bi ma ko xamee tamit, mu doon loo xam ne moo ma yar, moo def ci man lépp. Ginnaaw loolu nag, liggéey bii dafa doon loo xamante ne nii maanaam sëñ bi ni mu ko bëggee rek noonu lañ koy defee. Fu ko sëñ bi bëgg a àggal tamit nañ ko ànd ak ñoom. Bu dee jëmm lay laaj, jëmm lañ koy jox. Bu dee bakkan lay laaj, suñ bakkan noppi na. Lu ñu am tamit dinañ ko ci def. Moo waral amuñ ci sago. Buñ xëyee danañ ko ànd ak sëriñ bi ni ñu ko sëñ bi digalee. Nañ xam ne tamit lépp lu sëñ Taala def moo ko defal boppam, kenn defalu ko dara. Ndax nañ koor gu njëkk ga dafa jënd 10 bool teg, jënd ay morso ñu ñaw ko bleu noir, nga xam ne xorom sax du jóge, daawut jóge kër sëñ Cheikh Jëmb. Sëñ bi nekk ci loolu ba mu jotaatee ndigal ñu jox ñu ay bool, lu dul ay bool jógewul kër sëñ Cheikh Jëmb. Ba fi sëñ am di jóge nekkee tamit, lu dul ay bool jógewul foofa ñëw fii. Lu mu ci man di doon, ba mu doonee 10 bool, sëñ bee ko daan toggal boppam, xorom daawut jóge fenn di ñëw. Lu mu ci man di doon, magasin bi la ñuy duy ba mu fees. Su ma xëyee joxe nañ ko war a joxee. Bu dee pombiteer cin lu nekk dana la jox 10 kilo ak 5, soble 10 kilo ak 5. Bu dee ay ginaar la, ñu jox la 10 ginaar. Bañ ko dee def fukki bool, bañ xoolee ginaar yi 100 ginaar la woon. Ñu dolle sëñ bi dem ba yàgg moo nañ ci dolliwaat ñaar, muy 100 ginaar ak 20, doon 100 mburu ak 20. Pombiteer bi tamit nañ ko daan defee noonu lañ koy defee rek, ci lu nekk dinañ la jox 15 kilos soble, 15 kilos ak yem war a àndal. Muy jëmmi magasin ba lay jëm ca wàllu jigéen yi ya nga xam ne lañ ko tuddee ay sasafal, soxna Bintu Jaay moo yor loolu, xam naa dina ci jàll ak yéen. Kon nañ xam loolu, xam ne sëñ Talla mooy defal boppam. Ay bool lañ koy indil ak i morso, mu def ca lam togg, xoromos kenn demu ca ku dul xoromus sëñ Talla. Kon sëñ Talla ay ndogom noonu la demee. Ñu ci bëri nag dañuy réere ne la ñuy togg day jóge kër xalifa ba, la fay jóge mooy ndigal li mooy ñëw. Bu ndigal li ñëwee, sëñ bi mooy jël lam ca am def ko ca. Loolu moom ndog yi noonu nii lay demee ca sëñ Cheikh Jëmb ba léegi nag. Kon ñu ngi ñaanal Cheikh Mortala, yan bii mu yanu yël na gën a oyof te mu yàgg fi lool def ko. At yee sëñ Ablaye Fall Ndar toogoon ci xalifa ak Cheikh Ibrahima Fall mu toog ko ci xalaafa ak sëñ Ablaye Fall Ndar gii nii ba toog yëfi boppam. Ñu ngi ko koy ñaanal ci doole Cheikh Rafal, di ko ñaanal képp koo xamante nii sëtub Cheikh Ibrahima Fall nga nekk ci bopp kër ak koo mën a doon, di ab sët, di doom ak koo mën a doon rek, suñ borom dëbb la kàttan ba ndigal lu jóge kër sëñ Touba loola mu nga def ci jëf joo xamante nii maanaam góor musu koo def. Ndax kat damay dégg sëriñ bi mu wax ne sëñ Abdou Lahad la mu waxoon len rek la. Am na yu xewoon ñu laaj yi ndigal, bañ ñëwee sëñ Ablaye daf ne sëñ Ablaye, lii sunu mbañ mooy war a digle te diglewuñ, lii seen mbañ yéen ngeen dégg ndigal te jëfewu leen. Loolu nag yàlla na sax te yàgg ci doole Cheikh Ablaye.
Jërëjëf sëñ Xaadim, xam naa ne tudd nga li nga xamante ni mooy ndog yi. Waaye am na leneen tamit loo xamante ne ànd na ak moom. Ndax gis nañ ni bu ngeen toggee ndogee ba noppi, leen koy yab si oto. Te oto yi dañuy lakk gasoil lépp te day dem ba janatu bis bu jot.
Waa loolu programme la boo xamante nii sëriñ bi da koo jël jox ko Baye Cheikh Fall, nga xam ne mooy Moom ñoom ñoo tudd gasoil bi. Mbooloo mi nuñ toll, sëriñ bi bu ñaanee ba noppi day am yëg-yëgu képp koo xam ne bëgg ngaa dem. Oto yi ñu jël sax bu demee ba oto yooyu fees dañuy taxaw ci télé bi, ndax fii sorewut ak télé bi. Sëriñ bi ne dolli leen oto yi ba ñëpp mën a dem, ndax yëg na ci mbooloo mi ñu dem ba kër sëñ Ablaye ga wàcc fa yanu àndandoo dem yóbbu ko wàññi ko waat ñëwaat fekk fii sëñ bi. Kon loolu day doon loo xamante nii maanaa day nuru lu métti, wante dafay jëmm yoo xamante nii maanaa sëñ bi dañ ko koo tàggatal, dañ koo tàggatal, ndax la ko sëñ Muntaxa waxoon rek, sa mbaax gi ak sa oyof gi àttan na lu ne. Loolu moo may doole sëñ Taala. Sëñ Muntaxa mi fi sëñ Tuubaa moo ko wax ne ko sa mbaax gi ak sa oyof gi ak sa taalibe gi àttan na lu ne. Kon bu ko doon toggee jaww bi tamit, bu heure ba jotee bu ko sëñ bi soxlaa dina ko fa mën a yóbbu, dina am moyen bu mu ko fa yóbboo. Kon ñun ñu koy ànd ak ñoom ak ku koy jël si ak kuy dégg wax ji, yàlla nay sa faju aajo. Sëñ bi daal dara méttiwut ci moom.
Dëgg la, dégg nañ tamit sikkar si booba ak léegi. Waaye gis nañ fi tamit jàng alxuraan.
Waa moom xam nga ñi koy jàng ak njabootam lañ. Koo fa gis mu yor jukki rek Fall la sant. Ndax sëñ Modou Fall ab taawam moo koy jiite. Heure bu ñu xëyee kaamil bi moom du fi jóg. Bu dee koor gi kaamil baa ngi ci kër gi, bu dul koor gi kaamil baa ngi ci kër gi. Heure bu ñu toogee sëñ Modou dina xam heure bu mu koy tàmbali bala ñoo wàcce indi ndogu yi mu tege ci kii bi, dinañ xat mu kaamil bi, takkaat kaamil bi delloo ci néegu sëñ bi. Loolu ña nga fa gis ñëpp taawub sëñ Taala moo koy jiite ak njaboot gi nga xamante ni njabootu sëñ Ablaye Fall Ndar lañ, muy ay jarbaat nga xamante ni jarbaati sëñ bi lañ ak doomi sëñ bi ak doomi rakki sëñ bi. Ñooñu ñoo fa daje di wàcce kaamil boobu. Bis bu set la nag, duñ ko jëlal. Bis bu set dinañ ko wàcce, jàng fi xasaayit ak ñi nga xam ne ñooy tudd yàlla. Nii lañ koy defee ba ndogu yi ñëw ci kanamu sëriñ bi. Sëñ Fallou Baye def waxtaan wi ñu jot lil ko ko, mu ne bisimilah murit na jóg, murit yi yëkkati ndogu yi dugal ko ci oto yi. Àndandoo tamit daan nañu ñu jiitu ca kanam fexe koo xàll. Loolu nag ñu ngi lancé ay message yu bëree bëri ci góor yàlla yi ñuy dajal. Nañ xam ne dafay loo xamante ni maanaa ci sëriñ bi la jëm, jëm ci sëriñ bi. Ci sëriñ bi la jógee jëm ci sëriñ bi. Ña ko jiitu nag nañ ko doon def xëy nekk ci 4 heures du matin dina leen fekk ñu koy saytu ba dara mejju ci, du mejje ci télé bi wala suñ bakkan mejj. Ñaar yi rek mooy mën a nekk. Ñu may ñu ñu yóbbu ko ci teeyi bakkan, wala képp koo xamante ni am nga pas-pasu yàq ko, maa danañ la yàq te du tee ñu yóbbu ko. Noonu la demee. Kon nag nañ ñuy dimbali ba yàq googu noonu ba mu am ci ñoom, ba mu am ci ñun. Nañ ndax diggante bi lu oto bi daw, bu dee daf laa fekk ngay daw, war ngaa mën a sa tegg sa tànk mu romb la dem yóbbu ko. Oto bi taxaw, war ngaa mën a droité ñu yóbbu ko, ndax loo xam ne am moto jiite te aw xel lay dox, oto yi ca topp di dawee xel, nga geesu gis lu mu gàtt gàtt fukki oto ak nangam, war ngaa xalaat ne ñii kat fañ jëm fenn la, te man kat fa ma jëm amaana moom jëmmi boppam heure bu ma fa àggee baax na, te ñii dañoo am heure bu ñu leen di xaar. Kon nañ ñuy may tali bi ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom ndogu yi ñu yóbbu ko ndànk àgg. Ku ko deful lool nag danañ jëflante yow ci jëflante woo xamante nii maanaam amul luñ ciy xalaat, amul luñ ciy seet, ndax ndigalu sëñ bi moom suñ bakkan lañ ci jël teg ko ci. Fii ak sëñ bi demut ba ndogo yi jeex na, heure bu ñu xëyee dinañ takk suñ dëgg nekk ci. Bu noppee tamit dinañ jiitu fas yéene képp koo xamante ni nar ngaa xajamal li ñuy def da nga xajam moom.
Waaw kay mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi toog ak Serigne Baba Ndiaye, fas yéene waxtaan ak moom ci jëmm ji nga xamante ni moom lañ ci fekk si, waaye borom kër gi di Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Ñu ngi lay nuyu bu baax Serigne Baba, di la siyaare.
Waaw, noonu leen di fay, di leen siyaare ci barke borom kër gi ngeen xam ne moo tax ngeen ñëw fi, muy Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Di wëlbati ko di wàcc koo kër sëñ Modou Aminta Fall, ndax kër sëñ Modou Aminta Fall kër ak kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar benn la. Ndax man dama dikk fekk leen ñu bennoo sëñ Abdoulaye Fall Ndar lépp, sëñ jiital sëñ Modou Aminta ci léppam. Muy lu ma leer nag, nga xam ne du ma ci ne lii dégg naa ko wala yaakaar naa ne ki yow ma ko wax, man lu ma ciy wax rek dama naa la ci sama kanam wala yooyu. Ba tax na sant nan leen cant goo xamee ndax lii mooy yaatal, te yaatal dafa am solo la. La jërta yaatal mooy li nga xamee ne naka su dul noonu la, waaye lii ngeen def lu am solo la, ndax yoon wi lii rek la baaxoo di yaatal lu baax. Soo ko yaatalee fi mu ne nii ñu def rek mën na noo dem a dem ba koo xamee ne juddoogul sax mën na noo dem a dem ba mu judd ci gis ci lii, yàlla xeer ko ci yoon sëñ Tuubaa ak Seex Ibra. Kon googu yaatal am na solo. Di wëlbati ko nag di sant bu baax borom kër gi Seex Mor Talla Mi fi Cheikh Ablaye Fall Ndar di fas yéene nag di wéy ci ndigalam rek ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, di walbatiku dem kër sëñ Modou Aminta, di sant bu baax Ahmadal Fadal ma fa ne. Comme la ma ko xam nag ne ko sëñ Modou Aminta Fall day mu ne Fall, ma ne ko jëmm ji rek nu réer, waaye jëf jëg ju ko ji lépp a ngi fi. Walbatiku di wàcc ko ci sëñ Moussa Mbar mi nga xam ne moom tamit wenn toogaay rek la mel, jukkoy ciment la yor, bu benn yoon rek lay tooy. Dégg di leen ñaanal Yàlla def leen fanu gudd ak wér, ndax man xam naa ku ma ciy mere dégg ma ci mere lool. Man mënu maa fexe ba ko sëñ Modou Aminta mënu ma leen a bañ, ndax dama ci am lu ma ci gis. Sëñ Modou Aminta nekk naag sëñ Ablaye Fall Ndar ba jóge fi, bu sëñ Modou Aminta masaa ñëw njaaram fekk sëñ Ablaye, man de li ma gis boo ko weddee laaj ko Daam Fall, moo daan jël si añ bi wala reer bi. Saa yu añ bi noppee wala reer bi, sëñ Ablaye jóge ci ñu dikk ci pilaan bi ne ko añ bi noppi na wala reer bi noppi na, mu jóg dugg ca biir dem ca Dakar ga. Mun njaay jum mun a xam kana boolu Modou Aminta, mu ñëw sëñ Ablaye tibb boolu sëñ Modou Aminta ci boppam laa loxo boppam, teg la ca war a tege, jóg taxaw ne mun njaay jum sedd leen, nga xam ne bàyyi mun njaay jum moo koy tibbal boolu boppam. Waaye moom boolu sëñ Modou Aminta, sëñ Ablaye Fall Ndar ba ni mu fi jógee, boo ko weddee lii ma la wax laaj Daam Fall nga fa, Daam Fall mu ndaw nanga ko laaj. Gis naa ko ba man dama ko gis, dégguma ko, dama cee teg sama bët. Nga xam ne boolu sëñ Modou Aminta, sëñ Ablaye koy tibb teg ca lañ ca war a teg, jóg ne mun njaay jum de sedd leen, bàyyi mun njaay jum daal di jël boolu boppam moom sëñ Ablaye doog koo tibbal. Loolu dama cee teg sama bët.
Waaw, bëgg nañ tamit nga dimbali ñu ci jëmm jooju.
Waaw.
Ki nga xam day seetaan bëgg koo xam, sëriñ Abdoulaye Fall Ndar.
Waaw, sëñ Ablaye de moom nañ koy xamee moom xam naa day kii, ndax may itam bu ma ci soree day metti ci man, damay egg foo xamee ne day kii.
Gis nañ tamit sëñ Baba Ndiaye bu ndog yu jugee day ne ci kanam di sikkar.
Waaw, loolu it mënuñu koo ñàkk bañ a def. Daam na lu bari luñ ciy def loo xamee ne am nañu ko xam, am nañu ko xamul. Man oto bi bu ma ci duggee sax ñu jëm Touba, boo xoolee oto bi ndog yi ne ci laay ci ndab yi ne ci laay yéeg, génne sama kuur ca kanam. La ma cay jublu pour bañ ko réer. Waaw, ndax kuur gi day gindee. Boo séenee ndogo yi, ma seen nga seen kuur ca kanam, da nga ne ah lee de waa kër Seera Faal la. Boo dee sëfoor, boo dee mag ku mu mën di doon te sëñ Touba ni ceew ak Seex Ibra Faal, di nga nu jox cër bi ñu jàll. Waaw, ñi li ci des, ñi nga xam ne ñëwagunu ak gan ñi, ñu xam ne lii moom lañ am tey, moom lañ am ëllëg, nañ ko fonk, muy ndigal li. Man de ba ma xàmmali koog léegi benn bis bu weeru koor ñëw ma man ko ca jamono ba ma xàmmali koog ba man koog léegi benn bis bu nu at mu ñëw ñu togg ndogu ba ndogu yi jeex may tardé, dara àdduna jaralu ma ko. Du mu yaa jóob nii la daan def mbubbam ak sama mbubb fas takk montagne kër gu mag ma xam naa xamu leen ko. Beñ boo xamee maar day taal day ca montagne la te ngay yëkkati si kat di monté jàll. Jamonoy sëñ Basiiru ñi togg ci sëñ Ablaye Fall booba buñ masaayanu ñu ngi bàyyi sëñ Ablaye ci pilaan bi wut sëñ Basiiru. Buñ demee ba tàcc kanam sëñ Basiiru, sëñ Basiiru day génn ci kaw ci pilaan ci fenêtre ba tiim dab yi. Waaw, kon loolu mi ngi bëgg ami fan. Du mu yaa Jóob da daan fa mbubbam fas ci sama mbubb, ndax booba gone laa, waaye booba li may sikkar maar day taal booba loolu Jili Fall rek. Te Cheikh Ablaye Fall Ndar moo nu ko xam dañoo dee leen liggéey di tudd Yàlla, waaye tudd Yàlla gi nag réccuuma ko. Kon nag noo ngi ñaan ci doole Cheikh Ablaye Fall, bismillah, noo ngi ñaan ci doole Cheikh Ablaye Fall Ndar, kër gi ñu ngeen nu fekk di ko fi def, ki fi nekkal Cheikh Ablaye Fall Ndar yal na ko Yàlla yàggal, wéral ko, musal ko, yokk mbooloo mi, yokk njaboot gi. Di ko ñaan nag ci kër gépp kër nag rek laa koy ñaan. Man gépp kër la péete mun da ñàkk, waaye gépp kër laay ñaan ci waa kër Cheikh Fall, kër sëñ Touba, kër Alaaji Malik, Baye Laay, Baye Ñas, bu Kunta Njaasaan, Ñaseen, kenn ku ne la fa ne yal na ko Yàlla dolli. Di ñaan kër gu ne kilifa ya fa jiitoog seeni taalibe, yal na ni Yàlla gàttu nag àjjana fi daw si. Man daal, man Baba Ndiaye daal foofu laay mën a yem. Yal na nu Yàlla dolli jàmm, yal na nu Yàlla sàmm, wéral nu, defar suñ cër yi ban mën a liggéeyal Sëriñ Touba. Suñ kilifa yi diini Yàlla na leen Yàlla yàgg.
Di jiital ci nuyoo bi soxna Muslimatu Mbàkke bintu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom sëñ Fallu. Mu ngi ànd ak ñun liggéey bi. Ku xam kër gi nag miin ko ci kër gi. Kon ñu ngi lay ñaanal Mbàkke, suñ borom yokk la te wéral la, ndax yaa ngi fetli ànd bu yàgg. Kon ñu ngi lay ñaanal ci barkeb sëñ Fallu, suñ borom defal la tawféex akuk wér, barkeb Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Sëriñ baa ngi nuyu ñi mbokkal sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Mu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu njaboot gi yëpp ak taalibe yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Kon xanaa ñu maase teewlu rek ni ko sëriñ bi waxee rek, muy kàddug sëriñ bi. Nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax te xam ne liggéey bi mu ngi doog a xaaj. Ñu ngi xalaat 30 fan mooy weer wi, ñu ngi doog a am 15. Kon tey jii dañoo gën a war a fetliwaat suñ laxasaay te xam ne li ci suñ kanam des na, te bëggug sëriñ bi tamit li ci des ñun ñoo koy àggale, kenn du ko àggale. Te bëggug sëriñ bi mooy muy sell, di teew, di dem ci sëriñ bi, di àgg ak jàmm, ñu ñëwaat ci kanamu sëriñ bi. Te loolu mu ngi suñ kanam. Ñu ngi ñaan ki am kàttan muy sëriñ bi, yàlla na nu kàttanal bañ defal ko ni mu ko bëggee ci dooley Cheikh Ablaye Fall Ndar. Ñu ngi ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba lii mu naal mébét ko di ko defal Cheikh Abdoulaye Fall Ndar, suñ borom may ko ci ndam yu yaatoo yaatu te yàggal ko fi lool ci suñ kanam ci dooley Cheikh Abdoulaye Fall Ndar. Jërë ngeen jëf. Kon sëñ Ilimaan, sëriñ Fallu nee na jàmbaar nga, ndax tur Yàlla wii aw na yoon lool. Ndax sëriñ bi nee na keroog bañ lay jëli Cees, moom ak sëriñ Mortala Fall mii ñoo àndoon. Bañ àggee, way juru sëriñ Ilimaan mii ne sëriñ bi na yóbbaale Ilimaan. Boobee ba léegi jógut ci ndigal li, da koy yokk wante du ko wàññi. Ndax turu Yàlla dafa nekk loo xam ne dafa am solo. Ndax Alxuraan dafa wax ne: wala sikrullaahi akbar wala yaxlamu maa taslawna. Kon sikar dafa nekk lu am solo, muy alali maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax wax na ne, wax nañ ne kenn ku nekk li tax ñu bind la mooy sàbbaal suñ borom, di tudd màggam gi ak darajaam ji. Te loolu mënoo koo amee ci lenn lu dul tudd baatam bi di laa ilaha illallah. Kon buñ ko booleeg ndigal li, nañ xam ne li nu war a nekk noo ngi ci. Nañu gën a góorgóorlu rek te xam ne ñaw ka lu mu ñaw ñaw ñaw, day dagg wàññiwu dara, day gën a yokk rek. Ndax nit ku baax koo gis muy yóbbu fi barab lu baax, lu baax la tëfa,
Dafa fekk ku baax.
Dafa fekk ku baax.
Kooku téye ko.
Kookee téye ko.
Ndax maam Cheikh Fall ba mu fi jógee léegi yàgg na.
Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu fi jógeeg léegi yàgg na.
Waaye nag ñi mu fi bàyyi.
Waaye ñi mu fi bàyyi.
Te ñu baax.
Te ñu baax.
Moo tax ñu yor li mu yoroon.
Moo tax ñu yor lim yoroon.
Daan ko def ni mu ko daan defee.
Di ko def nam ko daan defee.
Loola.
Loolee.
Mooy lu baax fu mu dem.
Mooy lu baax fu mu dem.
Dafa fekk ku baax.
Dafa fekk ku baax.
Moo tax du fa jóg.
Moo tax du fa jóg.
Kër maam Cheikh Fall nag.
Kër maam Cheikh Ibrahima Fall nag.
Dafa liggéeyal Serigne Touba.
Dafa liggéeyal Serigne Touba.
Ba am ngërëm.
Ba am ngërëmam.
Moo tax.
Moo tax.
Waxtu wu ne.
Waxtu wu ne.
Mbiram day gën a jëm kaw.
Mbiram day gën a jëm kaw.
Ndax moom kat.
Ndax moom kat.
Alalam ji mu yor.
Alalam ji mu yor.
Mayuñu ko.
Mayuñu ko.
Saraxuñ ko.
Saraxuñ ko ko.
Da koo jënd.
Da koo jënd.
Lu waay jënd yaa ko moom.
Lu waay jënd yaa ko moom.
Kon nag.
Kon nag.
Ñu ngi siyaare.
Ñu ngi siyaare.
Soxna yi fi toog yëpp.
Soxna yi fi teew yëpp.
Jiital ci soxna Muslimatu.
Di ci jiital soxna Muslimatu Mbàkke.
Moom Alaaji Baara.
Moom Alaaji Baara.
Di xam ne ni.
Ñu xam ne ne.
Di xamle ni.
Di xamle ni.
Ku baax la.
Ku baax la.
Ndax kër gi de.
Ndax kër gii de.
Ñëw na fi ay yoon.
Ñëw na fi ay yoon.
Kenn ku ne dégg na ni.
Kenn ku nekk dégg na ni.
Waajuram.
Waajuram.
Sëriñ bi masaan toog ci pénc mi.
Bu sëriñ bi masaan toog ci pénc mi.
Seesub Alaaji Baara bi.
Seesu Alaaji Baara nañ ko indi.
Sëñ Ablaye da daan wax seesub Alaaji Baara nañ ko indi.
Ndax léegi mu fekk ma Ne suuf mu fekk ko.
Ndax léegi mu fekk ma fii. Ne suuti mu fekk ko fi.
Kon nag.
Kon nag.
Loolu li muy wax yàgg na.
Li muy wax yàgg na.
Li muy dox it yàgg na.
Li muy def yàgg na.
Li muy dox it yàgg na.
Li muy dox yàgg na.
Te lépp rafet.
Te lépp rafet na.
Kon.
Kon.
Na ñaanal murid rek.
Na ñaanal murid yi rek.
Ñu gën koo mën.
Ñu gën koo man.
Sama borom wéral leen.
Sama borom wéral leen.
Aar leen.
Aar leen.
Ba ni ko sëñ bi bëggee.
Ba ni ko sëriñ bi bëggee.
Mu mën a àgge noonu.
Mu mën a àgge noonu.
Ndax.
Ndax.
Maamam rek la ñuy liggéeyal.
Maamam rek la ñuy liggéeyal.
Sëriñ bi tam.
Sëriñ bi tam.
Ñu ngi koy ñaanal.
Ñu ngi koy ñaanal.
Suñu borom gën koo wéral.
Sun borom gën koo wéral.
Gën koo yàggal.
Gën koo yàggal.
Gën a barkeel njabootam.
Gën a barkeel njabootam.
Ndax ñun de.
Ndax ñun dey.
Sunu mag la.
Seen mag la.
Sunu sëriñ la.
Seenub sëriñ la.
Ñoo ànd lépp.
Ñoo ànd lépp.
Kon.
Kon.
Ndamam rek.
Ndamam rek.
Mooy suñu ndam.
Mooy sun ndam.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Waaw, waa Daaru Bayre TV.
Jërë ngeen jëfati, sëriñ baa ngi sant waa Daaru Bayre TV.
Ñoom kat ñoo fi ñëw.
Ñoom ñoo fi ñëw.
Di waa kër Sëñ Moustapha Mbar.
Di waa kër sëriñ Moustapha Mbar.
Ndax sëñ Moustapha.
Ndax sëriñ Moustapha.
Wax na ni.
Wax na ne.
Turu Cheikh Ablaye Fall Ndar.
Turu sëriñ Abdoulaye Fall Ndar.
Da koo neex ci sëñ Modou Aminta.
Da koo neex ci kër sëriñ Modou Aminta.
Ma ne ko loolu yàgg na.
Sëriñ bi Fallu ne ko loolu yàgg na.
Ndax li ko waral.
Ndax li ko waral.
Cheikh Modou Fallilou Fall.
Sëriñ Modou Falilou Fall.
Sëriñ Ablaye la fonkoon.
Sëriñ Ablaye la fonkoon.
Def ko kilifaam.
Dif ko kilifaam.
Jox ko léppam.
Jox ko léppam.
Daan ko déglu.
Daan ko déglu.
Kon tur bi bu jibee fa.
Kon turu sëriñ Ablaye Fall Ndar bu jibee kër sëriñ Modou Aminta.
War na.
War na.
Bu fa neexee itam.
Bu fa neexee tamit.
War na faa neex.
War na faa neex.
Noonu la mbir mi demee.
Noonu nii la mbir mi demee.
Kon jërë ngeen jëf.
Kon jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Na ñépp tàllal.
Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax ak gërëm si topp gi nga xamante ni topp ngeen ñu ko subaak léegi. Ànd nañu ak yéen dem fi nga xamante ni mooy Mbàkke Bawal, dem si kër Serigne Abdoulahi Fall Ndar, fekk fa ki nga xamante ni mooy xalifaam Serigne Mortala ak njabootu Serigne Abdoulaye Fall Ndar gi yëpp ak mboolem taalibe yi si wàccaayu ndog yi nga xamante ni ñu ngi koy waajalee foofu noonu ci Mbàkke, di ko indi fii nga xamante ni mooy Jannatul Maxwa, kër xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Modou Menda. War nañ leen li nga xamante ni mooy liggéey bi, seq ak waxtaan ak ñenn si jëwriñ yi, waaye ñi nga xamante ni ñooy jiite waañ bi, waaye wax leen wan leen tamit li nga xamante ni mooy sikkar sa fa am ak waxtaanu sëriñ beeg lépp, ànd ak convoi ba ak si fi nga xamante ni fi lañ indi seen i ndogu. Lii lañ leen indiloon tey ak waa kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Nii lañ ko fas yéene àndaat ak yéen saa su nekk, fépp foo xamante ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi ña nga fa di togg ndogu, ñu dem wan leen la nga xamante ni moo fa xew. Jaa ngeen jëf.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.